Si jóge na fu nekk. Alors 2 weer ginnaaw ba Sénégal gagné Coupe d'Afrique des Nations bi, tey jii ñu ni Maroc dañoo defoon ab recours. Démb daal la CAF daal dinay foqati coupe bi, joxaat ko réew Maroc. Ñoom ñoo gagné parce que dañuy daal Sénégal li nga xamante def nañ ko, dañoo violé li nga xam ni moo nekk la loi, ndax waruñu woon a génn fi nga xamante ni si moom moo nekk biir terrain bi. Foofu lañu sukkandiku pour sanctionner Sénégal. Alors décision bi, naka nga ko jàngatee? Est-ce que lii du tilimal li nga xamante moo nekk deru Afrique, rawatina deru football africain, ak itam taxawaayu CAF ci mbir mi?
Waaw aji, lii nii tilimal na deru Afrique, tilimal na deru CAF, mais nag wane na lu baree baree bare, parce que nit ñi buñ jàpp ne lu simple rek la, buñ ko jàppee ay décisions yu simple, parce que dañ jàpp ne maanaam lobby bu yaatoo yaatu moo nekk ci ginnaaw. D'abord sax ma njëkk féliciter le gouvernement ci communiqué bi nga xam ne génnee na ko, ñaawlu, parce que ànd ceeg fermeté aussi. Xam ne yi fi caaxaan yi moom, gouvernement bu Sénégal vraiment, ci jiital président de la République, ñaawlu nañ ko bu baax a baax a baax ci décision CAF bi nga xam ne day porte atteinte à l'éthique sportive d'abord et à la crédibilité de l'Afrique. Loolu wax dëgg Yàlla, ku ko gis xam ne ay taxawaay la yoo xam ne da ngay rus sax bokk ci ñu lay askanale ci Coupe d'Afrique des Nations. Vraiment, boo xoolee ñëpp ñi nga xam ne ay dignes fils d'Afrique lañ, ñu mel ne par exemple ku mel ne Samuel Eto'o, gis nga naqaru nañ ko, ku mel ne Mido, international égyptien, nee nañ fi mu toll nii CAF mi ngi ridiculiser boppam, di ridiculiser Afrique ci décision bi nga xam ne maanaam jël na ko. Man nag daf ma defi ree, ñoo ko gisee démb, daf ma defi ree. Danaa ñëw ci lu tax mu def may ree, ndax dama ragal ne waa CAF dañ fee ñëw am luñ jàng ci réew mi ba tax ñu jël seen décision boobu. Léegi su may daaneel dinaa ci ñëw, waaye li ma bëgg a wax rek mooy nañ bàyyi xel ne lobby international moo nekk ci ginnaaw lii, parce que ñoo nekk ci ginnaaw loolu, parce que boo xoolee récemment la Sénégal voté benn loi boo xam ne maanaam day crime, day durcir peine góor jigéen ñi, te ku nekk xam nañ lobby góor jigéen ni mel ci monde sportif, ku nekk xam na ko. Boo xoolee Qatar bi organisé woon Coupe du monde bu yàggul, yi ñu ko doon imposé ba mu ko doon bañ, taxaloon na ko indi am ay jafe-jafe yu bari ci wàllu organisation, parce que rek nanguwul woon maanaam di promouvoir agenda LGBT. Boo xoolee match Égypte Iran bi nga xam ne dañ ko war a def ci Coupe du monde bii ñu jëm, da nga xool ne seen agenda yëpp, parce que ñaari pays jullit yuy daje la, bëgg nañ ko faa gën a lancer ba mu indi tamit ay coow. Kon lobby góor jigéen ñi dañu am benn kii bu yaatu boo xam ne ci biir monde sportif, moo tax yu mel nii ci la jëm. Dana ci bari loo xam ne tamit aussi décision yoo xam ne Sénégal bu koy jël, maanaam lobby góor jigéen ñi danañ ñu ko xañ ba jéem a écrouer sunu économie, ba jéem ñoo xoj. Waaye nag loolu lan moo ci responsabilité le peuple sénégalais? Mooy ñu ranger wu derrière nos gouvernants, derrière nos leaders, jàppale leen, nangu leen a muñal ci léeg-léeg yenn décision yu metti yi ñuy jël. Peut-être xëy na mu xaw a metti ci réew mi, waaye nañ xam ne ay étape la yoo xam ne mën nañoo àgg foo xam ne mën nañ koo dépasser. Loolu moom nañ ko bàyyi xel bu baax a baax. Donc kon buñ ko jàppee rek mbir moo xam ne mu simple la, am na yeneen décision yoo xam ne fépp fu góor jigéen am doole te intérêt Sénégal posé wu fa, nañ jàpp ne danañ ko gàllankoor wala ñu indi ci ay jafe-jafe. Donc kon waaye loolu warul tax ñu rëppatal, warul tax ñu rëppatal, parce que loo xam ne day yàq penc, di yàq àdduna, di yàq lépp, maanaam koom-koomu àdduna, jàpp ma ne war nañoo jaral ñu rëppatal ba nangu yenn yoo xam ne mën na yàq suñu société ëllëg. Te lañ cay séentu mooy ay koom-koom wala yu demee noonu. Est-ce que bu ñu ñëwee suñuy population danañ ko mën a jariñoo convenablement? Moo tax kon jaru ko. Lu mu metti metti, nañ takk suñuy ceinture, takk suñuy biir, ña sant Yàlla nag, parce que dirigeants yi ñu am, ñu am courage lañ. Maa ngi dégg ay tappalekat sax ñu mel ne ay Yérim Seck, ñu leen di envoyé ci plateau yi, ñuy wax bu ñu politiser affaire bi. Nit ñi dañuy jàpp ne rek boo xoolee fi ñu toll nii, farandoo yi Macky Sall yi ak waa APR yi dañ koy jéem a politiser. Di wax ni ñu koy politiser mooy ñoom ñëpp li ñuy wax, parce que Macky Sall, ah benn dañ la naan maanaam sunu gouvernement bi dafa faible, moo tax CAF na ñeme def lii.
Beneen bi ci topp, ñu ni la président Macky Sall bu doon moom moo fi nekk, comme li Yérim di wax naan bu doon président Macky Sall moo fi nekk, lii du am. Parce que dëgg la effectivement, parce que ñi fi nekk xamuñu lobby, ñi fi nekk xamuñu lobby. Li ñu xam mooy jàkkaarloog seeni askan, wax leen dëgg, wax leen ni mën a nekk, gouverner leen ci loolu. Mais bu dee Macky Sall nag, xam na lobby, xam na dugg, xam na génn, comme ñoom ni ñu leen doon alimenter ci loolu, loolu lañ bëgg mu continuer. Mais lii rien de politique, parce que bu doon ngóor soo suñuy wax ne bu doon moom la, yëf yi du am, mu ngi Maroc toog. Te pourtant bi supporters yi amee ay jafe-jafe, biñ neel dugal na ci loxoom rek la supporters yi gën a nekk ci jafe-jafe, lañ leen condamné, lañ leen nangam.
Ah. Ay ñu doon manipuler di wax rek, mais dugal ci loxo moom.
Ah, ñoom ñoo ko yónni nañ daal ay journaliste ñu taxaw ci plateau yi daan ne dugal na ci loxoom. Kon léegi situation bi décanté wu. Mais man damaa gis ne situation bi gën naa compliqué sax bi ma déggee ñu ne Macky Sall dugal na ci loxoom ak léegi. Léegi nag mu des suñu supporters ya fa nekk, volet boobu nañ ko bàyyi xel. Il est temps que Sénégalais yi, Sénégal nag jël responsabilité, ñu jéem a récupérer suñu supporters yi fa nekk. Bu fekkee dañ leen a daan définitivement, ñu indi leen ñu tëdd fii seeni peine, ndax mënuñoo nekk nag l'agneau du sacrifice. Parce que boo xoolee lii maa ngi lay wax sànq ne la bu ñu yaakaar ni lu oyof la, nekkul lu oyof de. CAF li muy def xam na ko bu baax, deal bi mu nekk ak Maroc xam na ko bu baax a baax a baax. Te li fekk ñu garder suñuy supporters, 18 supporters depuis boobu ba tey di leen këll-këllee, décision yu mel nii lañ doon xaar. Parce que bëggoon nañ bu décision bi wàccee bañ mën leen ne yéen a jëlaat ko bi, ñu mën koo légitimer, parce que ñii dafa am ay vandalisme yu ñu fi doon def wala nangam pour ternir suñu image. Léegi nag li may wax gouvernement du Sénégal ak Fédération sénégalaise de football, tey jii c'est la première fois sax may jàkkaarloog ak Madiambal Diagne. Nee na na Sénégal ànd ak dignité, jël seen coupe sànni leen ko. Wax na dëgg, waaye nag buñ leen ko yombalal, buñ leen ko yombalal de, nañ leen bàyyi nii ñuy def, nañ ci ñaaw, parce que mënuñ koo def mu yomb noonu te duñ ci ñaaw. Nañ leen bàyyi ñu ridiculiser seen bopp. Commencé nañ ko sax devant le monde, devant les peuples yëpp, adduna bi yëpp xam ne ñoom ridiculiser nañ seen bopp. Donc kon supporters yi bu ñu leen jàpp fi mu toll nii, boo xoolee CAF xam na fu affaire yi jëm. Li tax mu téye kii bi, wóor na ko ni piège bii ñuy bëgg a daanu, parce que gis naa suñu gouvernement bi daan ne danañ saisir maanaam juridiction compétente yépp pour ñu jéem a xool. Bu ñu la dugalee ci loolu, bu boobaa même boo demee ba FIFA, lu bi góor jigéen ñaa fa nekk. Boo demee ba ci dernier recours, lu bi góor jigéen ñi ñoo lay kii. Mujj gi da nga koy topp ci wàllu yoon, ñu jàpp ne Maroc dalaa gañe ci yoon ba lim am mujj am lu légitime. Déedéet, na buñ leen topp ci dara, man loolu laa gis. Nañ leen bàyyi, bu fekkee ñoom mën nañoo ñëw ñu jël seen coupe yóbbu, àdduna bi gis leen, xam fan lañ yóbbu image Afrique, xam fan lañ yóbbu fi image football africain. Tey jii tubaab yi yeey nañ ñu, tubaab yi yeey nañu, parce que tey jii Sadio Mané, lan moo ko tey jël ballon d'or mondial? Lan moo tax africains yi dootu jël ballon d'or mondial? Parce que dañ doon wax ne compétition bi ñu am nekkul compétition boo xam ne àgg na ci yenn niveau yi ba tax ku gañe CAN rek ñu war laa comptabiliser ci loolu. Léegi lii tey nga xam ni football Afrique demoon na ba am benn niveau bu ñu ko yóbbu, vraiment ku xool organisation bi mujj ci Maroc di nga xam ne am na benn level boo xam ne yéegal nañ fa niveau Coupe d'Afrique. Ñu xëy tey indiwaat yu mel ni, vraiment lu triste la, lu metti la ci xol daal. Waaw, loolu daal moom.
Mais aussi tamit Maroc def nañ benn communiqué, ñoom ñi nga xam ne seen intention du woon récupérer coupe bi, mais dañu bëggoon soit fait maanaam ay explication ci li nga xamante ni si moom moo xew. Pourtant ñoom bi ñuy wax loolu, fekk na ñoom dañoo waxoon Sénégal daf leen war a delloo seen coupe parce que gagné wuñu. Mais après bi CAF joxe décision, ñoom dañ ni seen intention n'était pas pour ñu récupérer coupe bi, mais ñu leeral li nga xamante ni si moom moo ne. Est-ce que loolu tamit mënuñu jàpp benn quelque chose d'hypocrisie boo xamante ni si am na ci mbir mi?
Waaw, bu leer nañ, gagner une coupe sans la récupérer mooy la. Kon kay looy gagner ab coupe, looy gagner ay coupe? Yow bu fekkoon ay décision yu sage nga bëgg pour wan àdduna bi ne am nga dëgg ci kaw Sénégal, ah, il suffit que rek kon ñu rendre ay décision yoo xam ne yu pécuniaire la, maanaam décision yoo xam ne ay pénalité la ñuy teg Sénégal. Te loolu am na lu ci jot am. Par exemple ñu sanctionner Sénégal wala ñu amende ko dara. Bu boobaa décision yooyu bu génnee, ñu bàyyi Sénégal coupe. Mais nga xëy tey génnee sa communiqué, àdduna bi yëpp nekk risée du, nga nekk risée du monde, ba pare bëgg a justifier waat naan soxlawuñ coupe bi. Ab coupe bi ab pot kese la.
Même buñ soxlawul coupe bi, avantage yi ci am ak def ko ci seen étoile, bëgg bu ñuy bindaat histoire, ñu ne Maroc moom moo gagné woon Coupe d'Afrique 2025. Loolu kese lañ bëgg, te loolu nag duñ sot. Léegi nag ma daanele, yaa ma ko fàttali sax, ma takki ne sama waa ji, maanaam Maroc nee naa dafa am lu mu jàng ci Mimi Touré ak gars yi ànd ak moom, mooy falsification de l'histoire daa xew. Waaw, damaa xam ni fii Sénégal bu ñu fi dundee bu yàggul ay histoire yoo xam ne yàggul, nga xëy même pas 2 ans ñu bëgg koo falsifier, di ko wëlbati. CAF bu gisee loolu danaan fii nii mën nañoo wëlbati coupe bi. Moo tax ñu mën a toog 2 mois après football match boo xam ne prolongation bi 2 mois la, coûte que coûte ñu bëgg see falsifier histoire, parce que dañ naan peuple Sénégal bi kat peuple la boo xam ne nangu na la falsification de l'histoire. Moo tax war yéen seetaat seen bopp, yéen it leen waa Diomaye président quoi, bàyyi histoire bi na meloon.
Ñëwaat léegi alors.